Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Yooyu xibaar la ca gën a fës, mbirum Tombong Waly ma nga ca tribunal ba di xaar atekat bi nu ko nar a jébbal. Bu ca jugee nag, askan wi dinañu gindiku ci mbir mi, daañu xam fu wànneen mujj ki gëtam. Moom takk der bi ñu tuumaal ko ne moom moo faat ndongo bi di Bassirou Faye. Ba tey ci yoon ak yoonal, as Hissène Habré, ñi nga xamante ni si ñoom ñooy layool ña loru càkk nguuram di ñaawlu doxalinu réewu Tchad. Li ñu gis mooy réewum Tchad dafa bañ ne du indi ñaar ci dañ leen ñoo xam ne dañu ne ay farando Hissène Habré la, di ki nga xam ne mooy Saleh Youssouf ak Mahamat Djibril. Leneen lu réewum Tchad bañal ñi nga xam ne ñoom ñooy chambre africaine mooy ñu taxawal ab commission rogatoire lu jëm ci àtteb Karim Wade. Doorati na tey ji ci altine ji, gannaaw ba nu ko dakkale alxamis bi nu génn. Tey ji ñu bëri di xaar boobile àtte, ndaxte kenn koo xam ne doon nañ ko tudd ci mbir mi, muy taskatu xibaar bi di Cheikh Diallo. Daañu dem ca palais de justice bu Ndakaaru fekk fa Adia Talla ci njàng ak njàngale. Ndongo yu ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru amuñu bourse, ndimbal la ñu am. Ñu ne boobile ndimbal toll ci 10,002 ci at mi, jotaguñ ci ba tey, ba tax na sax ñu joxu àpp ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbir mi. Nee ñu 3 fan la ñu leen may, bu ko amalul daañu gën a yëngu-yëngal. Tey jii la ñu amaloon ab toogaanu ñaxtu laata ñuy def seen assemblée générale. Ba tey mbokk yi, beneen ponk bu fës ci xibaaru diggu bëccëg gi di retraité yi nga xam ne nee ñu yokk nañu li ñu leen di fay, 100 boo jël 10 ya. Ki jiite amical, ki ni jiite amical des retraités moom di rafetlu boobi la dogal. Dogal la boo xam ne nag jëfee guñu ko fi mu ne nii, dañ cey liggéey. Ababacar Niang lim ci yokku mu ne fay leen weer wu dee baax na, waaye bañ leen a wàññi li itam buñ ko amee moo leen gënal. Gëstu bés bi ñu jagleel ko pompe yi nga xam ne day nekk ci bopp koñ yi, bu ndox jafe askan wa di ko rang di ca wuti ndox. Ñu ne lu baax la, ndax it mën naa sax daal liggéey ak raxas ak togg ak yu ni mel, waaye nag dugal ko sa gémmiñ war naa mën naa indi musiba. Mbokk yi, lii mooy ponk yi fi gën a fës, ba leen taxirloo yaatal ko. Tombong Waly ma nga ca tribunal bu Ndakaaru. Moom nag fi mu ne nii li muy xaar rek moom mooy ab juge, maanaam ab àttekat bu nu ko jébbal. Bu fa jugee ca jano ba, askan wi dinañu gën a mën a gindiku ci mbir mi, daañu xam daal fu wànneen mu jëkki gëtam. Ci fàttali, moom Tombong Waly policier la boo xam ne aljuma ji nu génn lañu ko teg loxo, gannaaw ba procureur xamle ne moom mooy takk der bi faat Bassirou Faye 2 weer ci ginnaaw ci ay jàmmaarloo yu metti amoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu des ba tey ci yoon ak yoonal, mbirum Hissène Habré, ñi layool ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci ak nguuram di ñaawlu doxalinu réewu Tchad. Ñu ne réewu Tchad daf ne sax du nangu ñu indi fii ci Sénégal ñaar ñoo xam ne dañ leen joxañ baaraamu tuuma ne ay farandoo Hissène Habré la. Bokk na ca Saleh Youssouf ak Mahamat Djibril, ñu gën koo xam ci El Jonto. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy layool ñi loru ca googile nguur ne ñu nag seen xel dafa tey ci doxalinu Tchad. Dañoo gis daal ne mbir mi dafa nara na sax, ndaxte it Tchad dafa bañal ñi nga xam ne ñoom ñooy chambre africaine yi lii di ab commission rogatoire. Commission rogatoire boobu nag li mu bëggoon rek mooy daal li joxañ baaraamu tuuma wala bokk téye ñaar ñi nga xam ne ñu ay farando Hissène Habré la, ñu leen ni tuumaal ne ñoom it dañoo faati bakkan ak it daal di daal def fay nit ay ñaawteef yu metti foofee ca Tchad ci nguurug Hissène Habré. Bu ñu fàttalikoo sax, ñooñu ñu ne ñoo loru ci googile nguur, yóbbu woon nañu Hissène Habré ak i ñoñam atum 2000 fa mbaxana doone benn. Ñu dem ca palais de justice bu Ndakaaru fekki fa Adia Talla. Adia, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fatou Dieng.
Procès Karim Wade tey jii la dooraat, ñu bëri doon xaar foofee Cheikh Diallo di taskatu xibaar, ndax déglu nañ kom déet?
Waaw, Cheikh Diallo la ñuy déglu nii. Cheikh nag deful lu dul setal boppam, daal di dugal kii di Karim Wade. Xamal na ni CD Média moomu ci dara, muy oto yi, muy matériel informatique wala bépp jumtukaay bi ñu doon liggéeyee ci journal Le Pays wala site sénégalais.net, teg ci payoor yi ñu doon fay liggéeykat yi, noonu lépp kii di Karim Wade moo ko doon gàddu.
Ci ay tontuwam, Cheikh Diallo nee na 11 mai 2011 la ko Karim Wade njëkk a woo ci teewaayu kii di Patricia Léegi Diop di notaire boobu, mu xamal ko ni dafa bëgg a taxawal groupe de presse tuddee ko CD Média. Ñu daal di dajawaat tamit 26 ci weeru octobre 2011, mu xamal ko ni dina ko jox lu toll ci 20%, mu daal di ko xeeb tamit yóbbu ko ba 30% ci yi ñu doon am. 70% yi nga xam ne moo tax ñu taxawal ki nga xamante li nga xamante ni mooy CD Média, mu daal di ko jox keneen ku tudd Patrice William di xaritu Karim Wade. Cheikh Diallo nag xamal nañ ni cour bi Victor Tendeng mi nekk chauffeur Karim Wade moo doon indi lépp luy matériel informatique wala bureau ci seeni makkaanu, lépp luy oto tamit kii di Victor Kantoussan moo ko doon livré. Am ci yoo xamante ni kii di Serigne Saliou Samb nekkoon directeur publication Sénégal, directeur publication Le Pays, moo ko déchargé. Atekat bii di Maguette Diop bokk ci assesseurs yi daal di laaj Cheikh Diallo rek kañ la jël dogal seede yu mu indi tey jii. Cheikh Diallo daal di tontu bés bi ko avocat Karim Wade yi yónnee mise en demeure di ko laaj rek na firndeel ni que moom CD Média ak jumtukaay yi yëpp. Ci la nee nag kii di Karim Wade daf ko commencé di wor balaa caa nee na moom it mu wax dëgg, ndaxte du kaddu yooyu la te la génnee woon fi nga xamante ni mooy commission d'instruction bi bu mu jàkkaarloo ak ñoom ak ñi nga xamante ni mooy gendarmerie bu mu jàkkaarloo ak ñoom. Mu daal di firndeel ni lépp luy CD Média daal kii di Karim Wade moo ko moom. Laaj nañu Cheikh Diallo tamit ndax xamante ne ak kii di Bibo Bourgi, Mamadou Pouye wala Pierre Agboba. Tontu am nee na ñoom ñëpp kii di Karim Wade moo leen présenté. Laata nag Cheikh Diallo ñu koy déglu nañu kii di Victor Kantoussan mi yor kaaraange Karim Wade daal di indi tontu si laaj yi ko avocat défense yi laaj, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko mujj laaj yooyu. Laata nag tey ji si cour bi luñ fi nemmeeku daal mooy que ni ñi nga xamante ni ñooy am di jàmm Karim Wade ak sympathisants yi yëpp dañu sol ay écharpe yu weex ngir rek wane ni que ñoom nee nañu que Karim Wade dafa innocent si mbir mi. Faty Dieng suspendre nañu nag li nga xamante ni mooy procès bi ñu nar a tàmbaliwaat bu 15 heures jotee.
Talla, sant nañu la. Bu nu jugee ci ëttu attekaay bu mag boobu ne ci Ndakaaru, dañuy jàdd université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, fekki fa ndongo yi amul bourse di xaar seen ndimbal. Ndimbal loole nag nee ñu dañoo jox ñiit ya ab 3 fan lañ leen may. Bu nu jotut seeni koppar daañu gën a yëngu-yëngal. Tey jii la ñu amaloon ab toogaanu ñaxtu. Salimata Seck ànd ak Youssou Baro fekk ci leen.
Lu ëpp 100 étudiant ñoo xëy def toogaanu ñaxtu ngir laaj seen ay bourse sociale. Fi mu toll nii nee nañu dañoo xaar ba xàddi.
Xaar bi dafa doy. Depuis juillet ba léegi ñoo ngi toog di xaar, dégguñu dara. Doxal nañ profil baax nag. Même tey gii sax am na ñu nga xam ne dañoo waxoon nañu wàcc perturbé, mais par respect ci recteur bu ñu jotoon a gis mu ñaan ñu nañu nañ ko may temps, xam nga bu ko defee moom mu jéem a xool comment avec le ministre la ñu mën a def ba mun a régler situation bi.
Ci loolee ni ñu ko xamlee woon, nee nañ bii yoon mooy artu gu mujj gi.
112 heures lañ ko jox ultimatum. Bu ko weesoo nag ñun dinañ wàcc ci biir terrain bañ ñu si dara nag, te dinañ front, te dinañ perturber examen yi. Waaw, nañ ñu fay suñu bourse sociale, nañ ñu fay suñu bourse sociale. Bu ñu buggee nag xam nga ñu am fii ni climat bu apaisé, nañ ñu fay pour bourse sociale yi. Kii ni ñu ko waxee, ñoom ñoo si des nag. Ñun xam nga on a été trop longtemps charge, xam nga te charge bi nag dafa doy, nañ ñu fay.
Étudiants yi di xamle ni bourse sociale yi mooy tax ñuy faj seen yenn soxla, lu ci mel na photocopier document yu ñuy jàngee ak yu ni mel. Moo tax ñu ni autorité yi nañ leen jàppale, xam ni li ñu yelloo la moo tax ñu koy laaj.
Salimata Seck. Ñeneen ñu mer ba futt, ñoom laaju ñu koppar, ndox mu sell la ñu bëgg. Askan wa yewoo ca Touba Cekkeen. Touba Cekkeen di dëkk bu nekk ca commune bu Buroko, nekk ca diwaanu Médina Yoro Foulah. Ñoom askan wa neenu ñetti teen la ñu amoon, ñaar ya dañoo màbbu, fi mu ne nii dañoo jëm ciw maral. Bu fekkee ni askan wi jàppale wu ñu leen, dañuy dem ca diwaanu Fula du fekk fa Abdoulaye Diallo.
4000 doomu aadama yi yeewoo ca Touba Cekkeen, dëkk kaw bu commune Buruko, bokk biir département bu Médina Yoro Foulah, ñoo mar. Ñaar ci seeni ñetti teen fi ñu doon roote ñoo màbb.
Parce que fii si Touba Cekkeen dafa nekk village boo xam ne village bu mag la. Touba Cekkeen 4000 nit ñoo fi nekk. Ñu am problème bu garaaw boo xam ne moo fi xew tey, muy ñaari teen yoo xam ne yëpp dafa màbb. Dañ am problème yi ndox parce que teen yi 48 mètres moom la jigéen ñi di wëgg pour ñu mën a am ndox. 48 mètres nag bu màbbee ñun amatuñ si pexe.
Yooye askan yu commune Buruko foo xam ne jot faa ndox daa jafe lool, ñoo nekk ci njaaxare tey woote ndimbal ci nguur, ci bépp njiitu diine ak ci bépp waay yàlla ngir seen yooyee jafe-jafe mën a saafaraw.
Ndox moomu nag ñu ngi koy ñaan li ko dalee ci képp koo xam ne ki yaa ngi ci réew mi te man dara. Muy xalifa général Mouride sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, ñu ngi ko koy ñaan. Ñu ngi koy ñaan Cheikh Tidiane Sy Serif, ñu ngi koy ñaan xalifa Ndiassane ba ca xalifa Daaru Salaam Ndaw, la ko dalee ca Layin Ñaseen Baye Laay, ñu ngi koy ñaan. Bépp bailleur de fonds boo xam ne yaa ngi ci réew mi te am sa man-man it ñu ngi la koy ñaan. Ndox daal mooy suñ jafe goo xam ne moom képp koo xam ne ki yaa ngi doon nekk ci réew mi da man-man te nga xam ne def lu baax ñor na la, ñu ngi lay ñaan dimbal li lay wër. Rawatina nag président Macky Sall mi nga xamante ne suñu wàllan ci moom te moo ñu jaboot.
Touba Cekkeen gii dëkk bu mag la te jigéen ñi sonn nañ lool. Yaakaar naa ne biñ fi ñëwee ak léegi war naa mat 30 at. Bis bu ma xëyee 20 bidon daa ko duy, fi mu ne sax mënuma am 5 bidon.
Ginnaaw jafe-jafe yi ñuy fay jànkonteel ngir jot ci ndox mi nga xam ne daa sori lool ci biir suuf si ak ñàkkum yoon yu baax yi ñu dëkkee ca Buruko, rawatina ca Touba Cekkeen, kenn du fa fekk ab forage, courant kenn xalaatu ko fa, réseau téléphone moom kenn waxaalewu ko fa.
Abdoulaye Diallo, gannaaw Touba Cekkeen ñu wax ci mbay mi ak CNCR du kuréel gu mag gi yëngu ci mbay moomile. Tey jii amal nañu ab ndaje waxtaan ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel, rawatina lu jëm ci wàllu suuf. Mu mel ni suuf su doy sax ak it coow la ko wundu tax na bay dunde doon lu jafe. Bay dunde nag bu leen ko déggee mooy li nga xamante ni si rek mën naa tax askan wi di ca dund, te loolu nee ñu buñ koy def faaw nag njaboot gi, maanaam baykat bi ànd ak njabootam ñu bayal seen bopp, bu ñu noppee daat cey dund, la ca des ñu xam nanu koy def. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye, Alioune Diagne wuy ji woon nañu ca seen ndaje.
Kii di Samba Gueye nekk secrétaire général bu CNCR di woo nguur gi mu jàppale ñi nga xamante ne ni seen production baax na ci wàllu agriculture te fexe nu mu dimbalee ñi nga xamante ne ni seen production demeewul noonu.
Mbay mi am nañ ci yaakaar. Gouvernement bi war na jël ay matukaay fi am, ñu jël matukaay yu mag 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 yu baax a baax ci wàllu comme li nga wax commercialisation bi ak yooyu. Fi amul production bi amul noonu, foog gouvernement bi jël ay mesures d'accompagnement yoo xam ne da leen di jàppale ci wàllu dund, muy sécurité alimentaire.
Fexe ba ñu aar suuf si te bañ rek di ko jox ñi di étranger yi, loolu mooy mébétu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk CNCR te yëngu ci wàllu mbéy.
Étranger yi doon nañ ñëw ñu jël ci suuf si, ñu koy tuddee accaparement des terres, c'est-à-dire di ko jël pour di ko jox ñeneen. Baykatu Sénégal am nañu xarala goo xam ni, am nañu xereñ goo xam ni tey ñooñu li ñuy wut si bu ñu équiper producteurs yi nga xam ni ñoo fi nekk, jox leen matériel bu doy, jox leen suuf su doy, ñu bay lu raw ñu ñooñu li ñuy bay.
Ki jiite CNCR di wax it ñu fexe ba jàppale ñi di exploitation familiale ndax seen contribution ci wàllu mbéy ci réew mi am na solo.
Parce que baykat bi, nappkat bi, sàmmkat bi ak ki nga xam ni moo nekk ci sylviculture muy affaire agroforesterie, ñooñu ñoo yore li nga xam ni mooy dundu doomu aadama yi kon ci àddina bi yëpp. Léegi nag loolu dafa am taxawaay boo xam ni moom lay am, nu muy taxawee ci wàllu kattanal ko, ci wàllu jox ko doole, ci wàllu aussi gunge ko.
Exploitation familiale yi doon lu am solo ci wàllu mbéy. Njiitu CNCR yi di woon nguur gi mu gën ci jàpp ndax loolu gën a jëm kanam.
Dañu des ba tey ci mbay mi ak la xew ca Xelkom. Liggéey ba ñu doon am di liggéeyub góob eggal nañ ko ci dibeer yi démb ji. Njiital TSE di Cheikh Amar moom nag li mu xamle rek moom mooy rafetlu na li ni mel, te it jàpp na ne fu mel ni Xelkom buñ ci amoon yu bëri fii ci Sénégal daanu mën a bay di dunde ba noppi xiif dina fi jóge. Daañ ci dellusiwaat ba tey ci sunu xibaar yi wala ci suñu yeneen i xibaar ak Mohamed Diop Talla Samb. Ñu wax ci xibaar bi neex soxal li nga xam ne dañoo retraité wala ñu koy waaj a def. Conseil d'administration bu IPRES amal ab lël bu yaa jële fa ab xalaat. Xalaat bi nag mooy dañu yokk payoor ak ñooñu retraité, téeméer bu ne dañ cay yokk 10 dërëm. Nga xam ne nag ñoom ñooy retraité yi rafetlu nañu li ni mel, ñu ne yokk ca sax dootuñu xaarati ñaari weer yu dañu fay leen, waaye weer wu jot danañu jot seeni payoor. Ñu ne nag fi mu ne nii daal li ñu gis rek moom mooy faaw it bu fekkee ni dañ leen di fay weer wu ne wàññi la ñu leen daal fay daal gis ñu ko benn yoon. Mbacke Amar ak Modou Diop demoon nañu seeti njiital retraité yi nekkoon ca RTS, ñu teewlu leen.
IPRES nara yokk 10% pension wu retraite yi, teg ci di leen ko fay weer wu ne. Ki jiite amicalu retraité yu RTS di ko rafetlu.
Temps yi yëpp moom lañ daa Lutter. Ñu ne bëggoon nañ ñu yokk pension yi parce que pension yi dafa tuuti. Léegi nag bu ñu ko defee 10 % yokk pension yi, ça fera un peu d'oxygène pour les retraités.
Waaye sëriñ bi ñang di sàkku bu ñu leen di fay seeni pension weer wu nekk tamit, nañu ko def anam yoo xam ne dinañ ci gis seen bopp.
Bu fekkee ne dañ ko appliquer diviser ko par deux, pension yi loolu dafay wàññeeku. Li ñu souhaité rek moo di ñu boole minimum vieillesse bi ak pension bi nu mu mel nii. Léegi nag ñu au lieu que ñu di ko diviser par deux, ñu def ko application CIPRES, parce que Sénégal signé na des conventions avec tous les pays africains de la CEDEAO. Sénégal rek moo ci appliqué wul méthode CIPRES.
Retraité bi di sàkku ñu gën leen a geesu ndax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ginnaaw ba ñu liggéeyatul.
Léegi bu fekkee ne loolu la, bu dee 200 000 francs, ñu jox la 100 000 francs ak facture courant yi, gis nga ni mu chéré, ay cent et quelques mille francs, loolu doo ko mën fay.
Retraité yi nar a xaar fii ak 15 fan ci weeru novembre IPRES wax ci seeni mbir, ñu nar a yokk dara ci seeni poos ngir mën a noppalu bu gën a baax.
Ñu wax lu soxal njàng ak njàngale. École ba mu tijjee ba léegi toll na daanaka ci ñaaru ayu bés. Fu ci mel ni lycée Blaise Diagne ak Maurice Delafosse, lu ñu gis daal mooy njàng ma dooragul ni ñu ko bëggee. Yenn ci ndongo yi ne jàngalekat yi ñoom la ñu amagul ci yenn matières yi. Ñeneen ña ci seen wàllu bopp na ñàkk koppar moo tax inscrire ñu seeni naataango, ne bu nu amee koppar it mënuñoo inscrire ndaxte administration ba daal liggéeyam dafa des. Lu ci mën a am, ibbi tey jàng tey gi nu bëggoon dooragul fii ci Sénégal. Ndey Mboose Siak Yus ba ko cay leeral.
Léegi mu am 15 fan bu ñu tijjeek léegi, njàng mi tàmbaleegut ba tey. Ndongo yi ca lycée Blaise Diagne di wax lu tax.
Commencé gunu cours yëpp parce que am na professeurs yu xaw a des. Des na ay prof yu mel ni prof français ak prof anglais ak prof espagnol. Sunu morom yi ñëwaguñu effectif bi total parce que xam naa manque de moyens ñi moo tax ñëwunu. Ministre de l'éducation loolu leen waxoon, ubbi tey jàng tey, mais nous n'avons pas encore vu ubbi tey jàng tey. Danoo gis ubbi tey xaar professeur.
Inscription yi du si élèves yi lay jógee, ci parents yi lay jógee tamit. Xam nga ñoom ngay xaar rek bañ jox la nga inscrit. Xam nga am na parents yoo xam ne mën nañ début d'année bi ñu joxe, am na ñoo xam ne il faut ñu xaar ba am moyen joxe.
Ca lycée Maurice Delafosse itam jafe-jafe yi lañu fay jànkonteel le proviseur bi wax.
Ñëpp inscrire ñu, am na ñoo xam ne du ñu ñëw parce que tout simplement amuñu paas fan bu ne, parce que paas yi le matin, paas ñibbi ak loo añee, loolu moo gën a jafe ne inscription bi, parce que inscription bi benn yoon lañ koy joxe, alors que bële bés bu ne war nga ko joxe. Boobu nag moo jafe.
Ca wetu ñàkkum xaalis bi, proviseur bi di wax itam ay jafe-jafe administratif.
Seconde yi ay doublant ak ay orienté ñoo fi ne. Orienté yi ñëwaguñu nécessairement parce que xamaguñu nu kii bi di demee. Doublant yi, comme ci classe boobu lañ nekkoon daaw, defe nañu ne mën nañ xaar tuuti balaa ñuy commencer.
Ndongo yaa ngi mel ni ñu nekk ca vacances ba tey, njàng mi tàmbaleegut, l'école bi xumb lool, ñuy dem ak a dikk.
Ñu wax ci politique ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Seen lëlu 2 fan bi ñu amaloon jeexal nañ ko. Bañ ca jógee la ñu wax rek mooy dinañ indi doxalin bu bees boo xam ne day tax ñu jàppale njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir gën a ñoŋal ab liggéeyam. Leneen lu askan wi doon xaar te àddu wuñ ci mooy defaraat seen boobile coalition. Ñu ne mbir ma dikkagut ndaxte fas yéene nañoo amal yeneen i ndaje ngir jëmal lu ni mel. Dañ ci ànd ak Lamine Diédhiou ak Thierno Laurent Mendy.
Benno Bokk Yaakaar di kuréel bu ànd ak président de la République amaloon benn séminaire 2 fan ngir wane seeni taxawaay ci liggéeyam réew mi. Ci daje boobulee bokk na li ñu duppee appropriation des politiques publiques ak yeneen i objectifs.
Leader yi ñoo ñu dénk liggéey boobu, ne ñu toog leen, ànd leen, xalaatal leen ñu ni ñuy defee ab lël séminaire bi xam ne moom la ñu def ngir seetaat Benno Bokk Yaakaar, ni ñuy fexe ba mu doxaat doxin boo xam ne dina gën a am gëdd, dina am farlu bu wér ci li xam ne moom mooy dox ci réew mi.
Ci jeexalum ndaje bi, groupe bu ñu dénk liggéey bi jàkkaarloo na ak taskatu xabaar yi ngir wone lu mu tënk.
Ñu rafetlu ndëkk fi ñu wéeru ci ay mbaax, mën nañ ci tudd rek ñett. Bu njëkk bi luy tubaab di wax équité, fexe ba Réew mi dootul nekk ñaari réew, ñaari Sénégal, Sénégalu Ndakaar ak ñi si des dootuñu Sénégal. Ñaareel bi mooy ni ñu yore réew mi mu nekk yoroon boo xam ne yoroon bu leer la, lu ñuy wax transparence, luy leer, lu leer, lu wér. Ñetteel bi mbaax wéeruwaay bi ma doon wax mooy lu ñuy wax vertu, gestion vertueuse, maanaam yorin woo xam ne yorin wu gën a sell la.
Waaye ci séminaire boobulee, ponk bu mujj bi di ponk bu ñu dégmel nouvelle organisation Benno Bokk Yaakaar, jot ñu ko fa waxtaanee.
Yooyu yëpp nag ay gàllankoor la, foog ñu seet ko, waaye li ci des nag moom groupe bi xam naa bu ñu dajee nañ seet nuñ koy tabaxaate.
Lu ñu mën a jàpp tamit ci séminaire boobulee bokk na ci communication ministre yu bëri ñu doon wane fu ñu toll ci liggéey bu ñu leen dénk. Waa groupe de travail constitué di wax ni dinañu amal beneen ndaje ngir waxtaanee ci restructuration coalition Benno Bokk Yaakaar.
Niñ leen ko waxee woon sànq ci xibaar yi, mbokk yi, Cheikh Amar bu TSE amal na ab liggéey xel kom ak i ñoñam. Liggéey ba nag jëmoon ci góopay tool, maanaam bay fa bay bu am solo. Moom li mu gis rek mooy Xelkom waroon naa bëri ci réew mi. Bu fekkoon ni am na lu bëri luñ ciy def ci lu ni mel, mën naa am lu jëm ci autosuffisance daañu fa àgg. Leneen lu mu gis it di ñaax ndaw yi ñu daal di dellu ca tool ya bay, ndax bay dunde lu mën a nekk la. Dañu koy teewlu Cheikh Amar, ay kàddoo Mohamed Jojo ak Talla Samb ñoo ko taataan.
Mbay mi nag, fi ma tàmbalee woon, agriculture moom bu doxul dara du dox si dëkk. Waaw, ndax boo xoolee PIB bi, boo ci laalee 1% rek, yenn yëpp day chuter, muy industrie bi, muy service bi, parce que lépp ci suuf lay jóge, tout tout tout, muy vert, agro business, loo gis rek ci àdduna ci suuf lay jóge. Donc loolu dañ ko war a xam. Comme ni mu wax, xale yi nekk ci taaxee fële di liggéey, day am benn jamono nag ñu dellu si tool yi. Ndax man damay rus sax ñu naan Sénégal premier importateur de riz la au monde, ba pare ñu am fi fleuve bi, am Anambé ak yooyu yëpp. Donc mbir moom war nañ ko seetaat, ñu ngi si sax di ci liggéey. Li koy defar mooy mécaniser ko, irriguer ko ba ñuy may mën bay ñetti yoon ci at bi, ba nga xamante ni daañ suur, ndax nit bu suuree lay mën tal yeneen liggéey.
Àggu nañ ci beneen ponk xibaar yi moo ñeel lu jëm ci wàllu biti réew. Bintulum lañ ci àndal.
Feebaru Ebola amatul ca Nigéria. Loolu nag waa Organisation mondiale de la santé ñoo ko xamle ci altine bi, ginnaaw bi ñu defee seen saytu yépp ci diirub 42 fan ginnaaw bi ñu fajee kaa bi mujj ba fa amoon. Représentant wu OMS bi di Gama Vaz jàpp ne loolu mbir mu am solo la, ndax dafay tax ñu mën a wan àdduna wërgal képp ni feebaru Ebola bi lu ñu mën a maîtriser la. Ca Nigéria la ñuy des ba tey, ginnaaw cessez-le-feu bi autorité yi xamle woon ci seen diggante ak ñii di waa Boko Haram, mu mel ni dara amu ci wala bokk respecté wuñu ko, ndax ci week-end bi nemmeeku nañu fa ab cong ci tali bu état wu Borno goo xam ne lu toll ci 39 nit ñàkk nañu fa seeni bakkan. Ci dimanche bi itam ñu bëri ci askan wi ñi nga xamle ni islamiste yi dañoo dugg ci gox bi di Adamawa ba enlever fa 40 xale yu jigéen, waaye information boobu nag nekkagul lu ñu confirmé. Mercredi 22 octobre ca cour d'assises bu Abidjan le procès wu 83 nit war a tàmbali, bokk ci ñoom Simone Gbagbo mi soxna yi ki fi nekkoon njiitu réew bu Côte d'Ivoire di Laurent Gbagbo. Procès boobu nag ñu bëri njort ne du am ci date bi ñu ko jàpp, ndax lépp yembagul. Bokk na ci identification wu ñi ñu war a àtte ñëpp, ndax bu fekkee ni am na ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi ci kaso bi, ñeneen ñi ngi ci biti di dox seeni soxla, te loolu nag du yombal mbir yi. Xataayu tribunal bi itam nekk jafe-jafe, ndax Simone Gbagbo dina teew wala du teew, loolu itam doon lu jaaxal askan wi.
Yegsi nañu ci gëstu bi, mbokk yi. Tey ji ci altine ji ñu wax lu jëm ci pompe yi. Pompe yi bari lool ci bopp koñ yi ak yenn gox yi. Saa su ndox ñàkkee ñu gis soxna yi di farang di wuti ndox. Soxna yi ne loolee lu baax la ci ñoom, ndax mën nañ caa def seen liggéey yu am solo. Ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi ne nañ ci def ndànk, ndax ndox moomee nekkul ndox mi gën ci naan. Dañ ci ànd ak Nafisatu Sila, Adama Gueye.
Ñu ngi fii ci Pikine Rue 10. Fii nag bëri na kër yoo xamante ne dañuy jëfandikoo pompe jàmbaar, ñuy jëlee ndox nag ci nappe phréatique bi, ñuy jëfandikoo ndox moomu ci wàll yu bëri.
Ndox bi suñ ko pompé dañ koy sangoo, dañ koy fóotee, dañ koy raxasee ndab.
Mois yële ñàkkum ndox mi bi mu ñëwee, nit ñi dañ fi doon rang depuis fajar di root ba guddi.
Duñ ko naan nag, duñ ko toggee.
Ci robinet bi laay jël.
Pompe bi nag léegi dafa xew, ñu koy jëfandikoo ki loxo, waaye jëfandiku yi nag di bekk ci njëriñ yi.
Man temps bi ma amee sama chantier bi, maçon yi si lañ doon ñëw, si lañ doon mool. Premièrement si lañ mool, si la maçon yi doon root par ngoon, root barigo yi fanaanal ko, si lañ doon liggéey. Xóotaay bi na xaw ma ko, waa ji dafa ñëw rek gas, wax ma daal, ñu waxaale, mu ne ma 125 000, ma ne ko d'accord, mu gas daal defar yëpp, indi appareil bi monté, def yëpp, pompé, ndox mi génn.
Kër gi léegi pompe mënu ko kii, robinet mënu ko yor. Dafa arrangé ñun ñi nga xam ne léegi kër yi nga xam ne kër public la.
Beneen njëriñ buñ ci nemmeeku mooy dana oyofal facture ndox mi jaare ci SDE.
Temps bi ñuy liggéey moom oyofaloon na sama facture bi. Temps bi ma nekkee si chantier moom daanu ma fay moom facture bu bari.
Ndax jigéen nga ngay fay ay 30 000, léegi ngay fay léegi 300, 400, 500, dafa am ndimbal. Surtout maak sama borom kër gi gaañu weer bii daaw la gaañu.
Naam, pompe bi am na njëriñ, waaye ndox mi nag kenn waru koo naan, ndax jàpp nañu ni mën na am ay risque contamination su fekkente ne nappe phréatique bi dafa pollué.
Fekkee produit chimique moo ko contaminé, am na ci produit yoo xam ni baaxul ci pour organisme nit, maanaam ci yaramu nit. Bu fekkee ne aussi ay microbe la, loola it am na ci ferñeent yoo xam ne yi day joxe feebar yoo xam ni aussi baaxul.
Fii ci Ndakaaru nag am na zone yoo xamante ne kenn war fa xalaat gas teen, waxatuma la nag teg fa ab pompe jàmbaar, ndax mbalit ma fay nekk bëri na ak fosse septique yi.
Bu fekkee ne zone boobu dafa surchargé ci saleté, day am yoo xam ni day jàll ala kuliyaan ca bu jàllee, bu fekkee ne foofa fan fa gas teen soriw fa, et loolu mën na nekk ndox moo xam ne nii ku koy naan ca traité wuñ ko mën na la indil jàngoro. Ki gas teen nag ca bàyyiwul xel ci loolu, fam ko gas fu mel ni Mbëbës la soriwul, loola mën naa indi loo xam ne lii su ko nit naanee mu indil ko problème.
Équipement bi di pompe jàmbaar kenn naatablewul la njëriñam, waaye war nañu xool bu baax naka la ñu koy jëfandikoo. Kilifa yi nga xamante ne nag ñoom la mbir mi yitteel war nañ kaa xoolaat bu baax a baax.
Football la ñuy doore ak Casa Sports bi nga xamante ni si amal nañ seen assemblée générale bu amul benn coow la ci bees. Noah Cissé jiite woon boobile club, moom jeexal na gannaaw 5 at yu mu def ca bopp ba. Moom sax ne ñu bokkatul ca comité directeur ba. Li des kay mooy falaat njiit bu bees. Ña ca bokk seen lim toll ci 39 ne ñi ngi ci te daañu fexe ba daal di koy matale. Ñu des ba tey ci football ak Saliou Samb mi nga xam ne mooy des ca boppu stade bu Mbour. Mbour nag nekk club bu Ligue 1 nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ñu falaat ko ginnaaw assemblée générale bu nu amaloon. Moom sax xamle na ne taxawal nañu budget bu toll ci 80 millions, te it li mu bëgg daal mooy équipe boobee di dem ci ndaje yi nga xam ne day am ci diwaanu Afrique. Cheikh Saad Bouh Diarra, Cheikh Tidiane Dione ña ngi fa woon.
Saliou Samb moom lañ falaat ci bopp club bi di Stade de Mbour. 4 at la fa war a defaat. Ki nga xam ne nag moom mooy njiitu club bi di Stade de Mbour nee na moom daal lu toll si 80 millions moom la soxla ngir mën a matali li nga xam ne moom mooy ay bëgg-bëggam.
Man lu may def mooy su ma bëggee dugg rentrer dans l'histoire comme ñooñu, ma ko def ko jéem a gagné ay coupe du Sénégal, jéem a gagné ay championnat, jéem a dem ay coupe d'Afrique. Man pour man loolu réalisation yi laa nar a duggee su nekkee ne incha Allah Yàlla bëgg na ko te mu nekk sama destin. Ñun suñu budget de toujours rek, année bi passée on était dans les 79 millions, 80 millions. Donc loolu tax man je pense que ne dara du su ci yokkul tuuti gisuma ñu wàññi, parce que def nañ loo xam ne ba nga xam ne équipe bi nekkoon na dans de bonnes conditions. Donc pour man avec un 80 millions war nañ moo defaat beneen saison bu jaar yoon.
Stade de Mbour bañoon bokk ci club bi nga xam ne ñu ngi ko doon taxawal ci ay fan yu ñu génn muy Mbour Petite Côte. Moom sax nee na bëgg-bëggam daal moom mooy taxawal lii di identité club bii di Stade de Mbour.
Le Stade de Mbour donc reste ouvert à un club fort, mais comme lu may wax rek te sunu tey j'étais très ému parce que sunu kilifa yi ñi njëkk a joué Stade de Mbour ñoo tey ñëw jël parole wax ñu tamit ne ku njëkk a jël carte ci Stade de Mbour mooy le président Senghor, Demba Diop, ñoom ñoo créé le Stade de Mbour. Le Stade de Mbour n'a jamais eu une vocation communale. C'est pas une équipe de la commune de Mbour, c'est l'équipe du département de Mbour. Donc je ne vois pas en quoi le besoin de créer une autre entité.
Kii juróom-ñaari place moom la jël ci saison bi ñu génn, maanaam 2013 2014, waaye ñoom seen bëgg-bëgg ci saison bi ñu dëkkmal leneen la.
Ñu jeexale ak ñu yëngu ca wàllu tàggat yaram ci diwaanu Tambacounda. Foofee ay jafe-jafe dong la ñuy dund, du samay kàddu, ña nekk ca boobule diwaan moo ko wax. Inspecteur régional bu Tambacounda ne léeg-léeg sax bu nu bëggee jugee ci benn bërëb dem ci beneen, ay jafe-jafe dong la ju dund, ba tax na muy sàkku ci ñi seen loxo jot seen ginnaaw ñu gestu yooyu les club. Dañuy teewlu Bakary Sadioxo ak Cheikh Tidiane Dione, Yaya Diallo.
Ko charge yi dañu diis ci loxo dirigeant yi, parce que boo bëggee jël équipe nga dem Bakel par exemple, c'est 234 kilomètres. Bon, il faut nga louer car, il faut nga transporter xale yi dans les meilleures conditions. Bu ñu demee foofu tamit, problème hébergement aussi ça se pose, parce que il faut bu ñu leen dalul ci classe yi, du ñu am fu ñu dal, ci mbokk yi la ñuy dal. Xam nga, donc boobu délégation day xat. Donc looloo tax vraiment loolu mooy sunu problème yi fii, distance yi, waaw. Léegi lu ñu ci bëgg mooy bon, fédération yi gën a dimbale ligue yi, parce que ligue yi ñu ngi ci difficulté yu bëri. Fédération yi bu dee jot nañ subvention niveau national, ñu wàcce ko ci ligue yi pour ligue yi mun ci profiter, mun a développer sport bi waaw.
Li ci yéenekaay yi ak lanu xëyandoo, Ibrahima Kamara moo nu ko jàngatal.
Jàmm si yéenekaay yi. L'Observateur xëy si ay kaddu Macky Sall, njiitu réew mi, àdduna Sénégalais yi liggéeyuñu, xew la ñu dëkkee guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fet ak ay yaataay yu mbé rek moo leen neex. Le Quotidien di ko fellu ne sa ndaje mu Benno Bokk Yaakaar la yëkkati woon yile kaddu, teg si ne Parti socialiste si ndigg sërëx la nekk ci biir coalition boobee. Mahmoud Saleh di àddu naan Macky Sall du moromu Khalifa Sall di meeru Ndakaaru. Le Populaire teg si ne njiitu réew mi yemu ca, ndax amul la mu yekkul Sénégalais yi ne suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, at mi yëpp dañuy dëkkee fet, te it bëgg nguur gi di def lépp. Le Témoin xëy ak yokkute pension retraite bi, 20 dërëm yu nekk ñu daal di ci teg 2 dërëm, rax si dolli IPRES bëgg weer wu dee mu daal di fay pension ya. Walfadjri moom it di kat ci defaraat Benno Bokk Yaakaar ñu dàq ko ba jëmi jamono. Direct Info moom dem ba xel kom di àddu ci 1800 hectares yi ñu góob foofee te ñu bayoon ko dugub. Cheikh Amar ne ci nataal bi bokk dugub ya di génn ci toolu Sëñ Saliou Ba. Libération addu ci mbirum Tombong Wali. Enquête dik bi di fësal ne moom alkaati boobee ñu teg loxo ci mbirum faatu kii di Bassirou Faye dafa jëloon ay ngànnaay fële sa police Point E te kenn yëgu ko woon. Na banque bii di PAMECAS ne si ay jafe-jafe yu metti, kilifa ya jël ay dogal daal di sax dàq ñenn si liggéeykat ya fa newoon. Le Quotidien dikk ci mbirum Hissène Habré mi ñu teg loxo. Njiitu réewum Tchad bi di Idriss Déby lank ba tëdd sa naaj woon ne ñaar nit yi ñu tudd ci wàllu woowee te bokk ci nguuram bi du leen mës a jébal ëttu attekaay boobee ngir ñu atte ko ci mbirum Hissène Habré. Sud Quotidien di ko feelu ne ëttu attekaay boobee di Chambre africaine far na daal di niil. Si wàllu yoon ba tey, Benoît Sambou di addu ci biir Sud Quotidien naan leer na ko leer ni Karim Wade lañ koy tuumaal yépp dëgg la, alal boobu ñuy wax moo ko luubal, loxo ma ngi ca. Le Populaire dem ba mbëlëxee ne lu toll ci 64 nit la ñu daal di woo sa gendarmerie ndax facture ndox ya ñu bañ a fay foofee sa dëkk Aliou Diack ba ca Jolof. L'Observateur tukki dem ba Italie, sa tund bi ñuy woowee Lampedusa, di nu taataanal naka la fa Sénégal yi ak yenn doomi Afrique yi di dundee ak gaal ya jógee Afrique terse foofee. Wàllu tàggat yaram, Diafra Sakho nan Alain Giresse dafa xoof, amul fit, moo tax mënul fexe ba woo ko ci équipe nationale. Moom Alain Giresse mel ni ku koy tontu ci biir stade naan Diafra Sakho am nañu ko gën a taxaw te wane ko itamit. Waa sport naan sax gaynde yi ñoom gannaaw ba ñu lajjee fële sa Tunisie ba noppi dem seeni club ne foofee di dugal rek. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram di Makhtar Ba di ñaax gaynde yi, di leen xamle ni di askan wi di xaar ci ñoom rek ngir ñu dégg wiiw mooy lenn ñu fexe ba qualifié ci Coupe d'Afrique bi ñu dëkkmal la. Mbokk yi, ñu yenn ci jàmm.
Ibrahima Kamara, ñu yendu jàmm yéen tamit naka noonu, jaajëfal leen ci teewlu bi ak kóolute bi. Yeneen jataayu xibaar, rédaction bu Télé Futurs Médias, ngoon bu ci Yàlla andee, ci wolof ak ci français. Jaa ngeen jëf.